Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na mu ngi jiital kàddoom ci buur turu buur bu tedd bi te mooy suñu borom tabaraka wa taala ci bismillahi rahmaani rahim. Di sant suñu boroom bi nga xam ni moom Yàlla moo ñu diggal ñu sant ko ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin, ndax moom Yàlla moo ñu wan niñ ko war a sante. Bu ñu ko won woon ñun duñu xam nan la ñuy sante suñu boroom tabaraka wa taala. Ginnaaw bi ñu sante jaar ko foofu yépp, ñu julli ci ki nga xam ni mooy xayrul xalqi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Cheikh nee na di wuutu koo xam ne nag matuñu ko kuutaay. Nee na moom Serigne Cheikh mu toog ak rakam yu tedd yu baax yii. Nee na ñoom ñi ñëpp nag fa tabarakallahu ñu fas yéene wuutu koo xam ni ñoom day ñoo ngi wuutu, waaye wóor na leen ni matuñu ko kuutaay. Nee na xanaa dañuy feeñal seeni jëmm rek ñoom ñu xam ni Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ngi toog, Serigne Moustapha Al Amin ak seeni rakk. Nee na loolu rek seen jëmm yooyu mooy tax ñoom ñu xam ni am na ku ñu fi wuutu, waaye wóor na leen mënuñu ko wuutu. Nee na kooku nag mooy ki nga xam ni mooy sunu xalifa, mooy sunu baay, di sunu soppe, di sunu kilifa, di sunu sëriñ, muy Seydi Aboubacar Sy Alxaji Mansour. Nee na xanaa di doyloo rek kàddu ga nga xam ni moom la sunu maam Seex Xaaji Malik Si radiyallahu anhu doon jëndu ca xilaasu saab ne inna rasula bi xadril mursili hakimi. Kenn ku nekk ka nga wuutu yow yaay moom, te ku toog wuutu ndaw ña ka nga wuutu yow yaay moom. Sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati kàddoom ginnaaw cant yooyu yëpp ak jaare ko ci xalifa bi ak njaboot gi. Nee na di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo teew ci jotaay bi ñoom ñëpp di leen ziyaara. Nee na moom sëriñ Cheikh nee na mu ngi ñaan Seex Muhammadul Moustapha Si Al Amin, nee na mu may ko. Nee na ñoom ñu ànd nag nuyu seen jigéen, seen soppe di Adja Soxna Umu Kalsum Mbay bu sunu bàjjan, bu sunu yaayu daara Soxna Umul Xayri si borom waañu. Nee na ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla guddal fanam lool moom Soxna Umul Xayri, moom Soxna Umu Kalsum. Sëriñ bi nee na Soxna Umu Kalsum liggéeyam rëy na fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina. Nee na lu bari moom Soxna Umu Kalsum mu ngi koy def, waaye du sax lu mën, xanaa xol bi ak pas-pasam ak yéeneem rek moom lay topp. Nee na mi ngi nuyu it sunu bàjjan Ayda Si da baax, Ayda Siise di waaw tabarakallah bi mu bokkal toogal di yaayu Jaañ si Mbeng, ancien maire bu Tiwaawan, ak sunu jigéen yu baax yii nga xam ni ñoom la toogal ñoom ñëpp di soxna Ndey Astu Si Al Amin ak soxna Yaay Daba Si Mouhamadul Moustapha Si Al Amin ak jigéen ñu tedd ñi nga xam ni ñoom la bokkal toog ñoom ñëpp ñu bokk ñëw ci guddi gu tedd gi di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Cheikh nee na ñu nuyu nag sunu gouverneur muy monsieur Aline Badara. Nee na ci kàddoom yu rafet yi nga xam ni moom la yëkkati léegi. Serigne Cheikh nee na mu ngi lay ñaanali Yàlla yéene bi nga am ak nesar bi nga yéene am ko ci dëkk bi, Yàlla na la Yàlla may nga mottali ko ak alhamdulilahi rabbil alamina. Nee na di nuyu monsieur le ministre di Hadji Ousseynou Ly. Sëriñ bi nee na fa tabarakallahu di kontaan ci sa jotaay.
Nee na mu ngi jaareel nuyoom ak ziyaaram ci yow, nga àggal ko ci président monsieur Diomaye ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp ci gouvernement bi. Nee na sumb yi mu sumb ci réew mi, nañu ñaan Yàlla, Yàlla na ko ko Yàlla motalil ci sago. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi daal nee na mi ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañu ci jotaay bi, te Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin tudd leen ñoom ñëpp, fa tabarakallahu, ay kilifa ci afax muxtalifa yi nga xam ni fa la ñu bàyyi ko, ñoom ñëpp ñëw ànd ak ñun ci guddi gu tedd gi. Nee na nag ñi fi toog ñëpp njabootu maam Cheikhul Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu lañu ñoom ñëpp, wala nee na njabootu diine ji yëpp sax, fa tabarakallahu. Nee na ni ko Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin waxee. Nee na mi ngi beral nuyoo sunu président di Alxaaji Bàcci Sekk mi nga xam ni lii moo ko saytu ci ndimbalu ñi mu ko àndal ñoom ñëpp, fa tabarakallah. Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di nuyu yéen comité boobule, di leen ziyaara, fédération bi ak ñi ñu ko àndal ñëpp, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gii. Nee na mu ngi leen di ñaanal Yàlla, lépp loo xam ni def ngeen ko, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wuutu ñu ci yéen, fayal ñu leen. Nee na nag ginnaaw nuyoo yooyu yëpp ak ziyaar yëpp ak nuyu Sëriñ Babacar Sy Cissé, fa tabarakallahu, nee na mu ngi di rakkam di léppam, fa tabarakallahu. Nee na ginnaaw loolu yëpp ak kilifa yëpp, njabootu Maam Seex Alxaaji Maalik yëpp, nee na mu wax baatu nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na Sëriñ Sidi Ahmed, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ndokkeel ci jotaay yu démb bu tedd bu am solo bi nga xam ni moom nga taxawee ci xadaratul jumaa bi. Sëriñ Cheikh nee na taxawaayu démb bi, nee na ñëpp a ko rafetlu, fa tabarakallah. Nee na nuyu nag Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy ibnul Khalifa mi nga xam ni moo jëmmal sunu bàyyi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour al Khalifa. Wallahi nee na bu dul woon joxe cër, nee na kon kàddu gii tey yow yaa koy jotal ci ndigalu wayjur ak xalifa bi ak mbokk yi. Nee na kon daal mu gàttal nuyoo bi foofu, ndax kenn ku ci nekk rek tudd na la, nee na ci xolam, tudd na la it ci xelam, jox na la loxo xolam, mu ngi lay nuyu, njëlee ziyaara. Sëriñ bi nee na mu ngi wax yéen mbokk yu góor yi ak yéen mbokk yu jigéen yi. Nee na ak mbokk yu tedd yi nga xam ni ñoo wuyu si tey ci guddi gu tedd gi. Nee na ci ëtt bii nga xam ni mën nañoo wax tey nii mi ngi bokk ci dëkk yi nga xam ni dëkk yu tedd la, ñu mën koo tuddee ci ay almadina almubaraka, muy dëkk yoo xam ne nag bokk na ci dëkk yi nga xam ni moom la Yàlla barkeel, muy fii ci Saint-Louis di Ndar. Nee na waxul sax Seexul Xalifa Abubakar radiyallahu anhu mi nga xam ni moom moo fi nekkoon taxawal lu mel nii, mu waxul sax ngir moom. Waaye lii fiy jaar ci dëkk bi ci ay nitu Yàlla, ci wàllu xam-xam, jàng ak jàngale. Nee na nitu Yàlla yooyu bu ñu leen doon lim rek, nee na ak seeni jaar-jaar, nee na la ca aju ci ay ngëneel, nee na kenn xamul nu mu doy ci ngëneel yu kawe. Sëriñ bi nee na fa tabaarakallahu.
Ñu tënkoon nag suñu kàddu rek.
Nee na dafa tënkoon rek ci ay kàddoom.
Ci ni ko ñu ko jiitu waxe.
Nee na ñi ko nga xam ni ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Muallim, ñoom ñi jiitu woon di def ay waxtaan ak Mouhamadul Mansour Diène, ni ñu ko waxee ci seen kàddu, ak ñi fi jël ay kàddu, ñoom Oustaz Khalifa Niang, fa tabarakallahu, ak ñoom Oustaz Moustapha ak ñi ñu ko àndal ñoom ñëpp.
Coow li yëpp.
Sëriñ bi nee na coow li lépp li muy bari bari bari.
Ci wàllu tariqa bi.
Nee na ci wàllu tariqa bi nga xam ni moom la ñu nekk, muy tariqatu tijaaniyatu. Sëriñ bi nee na ñaar rek moo lal tariqa bi.
Dama ñaar moo lal loolu.
Nee na ñaar moo lal loolu. Coow li yëpp ñaar moo ko lal. Ñaar moo ko lal.
Ñaar yi.
Nee na ñaari.
Ni ko suñu maam ju baax ji waxe.
Mooy ni ko sunu maam ju baax ja waxee.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Nee na dafa wax ni bi himmatin aw bi xaalin xaza tarbiyatan ni'mal murabbi muribul xaq yardaahu.
أو بحال حاضر
بيت نعم المربي مريب الحق يرضى.
خليفة عمت مزاياه بل دارت زواياه، عمت مزاياه بل دارت زواياه.
لخجك ربا بلا خلوة أصحابه علنا حتى استقاموا فيا على الله من خاف.
خليفة عمت مزاياه بل دارت زواياه، عمت مزاياه بل دارت زواياه.
شيخ تيجان بهمة أو بحال حاز تربية نعم المربي مريب الحق يرضى.
Jërëjëf Alxaaji Dudu. Sëriñ bi nee na Yàlla nañu Yàlla fayal Seyxul Xalifa Aboubacar Si radiyallahu taala anhu.
Bu ko neexoon jiital xaal, waaye himma la jiital.
Nee na bu ko neexoon ci ni mu woyee, nee na mu jiital al mu indi xaal te kee dëkk himma, waaye himma la jiital soo kee indi xaal, bi himmatin aw bi xaalin.
Fa tabaarakallahu.
Nee na ni Seyxul Xalifa waxee radiyallahu anhu, fa tabarakallahu.
Kaala.
Mu ni kaala.
Ndigg lañ koy jëkk takk.
Sëriñ bi nee na ci ndigg lañ koy njëkk a takk.
Fas yéene wuti jom.
Nee na fas yéene nag jug dem wuti jom.
Bés boo ko amee rek.
Nee na bis boo amee jom ja.
Bu kaala gi ñëwee ci bopp.
Nee na bu kaala gi ñëwee nag ca bopp nga koy daal di takk.
Mu rafet.
Nee na mu soog a mën a rafet.
Waaye bu jëkkee ci bopp.
Nee na waaye kaala gi bu njëkkee ci bopp.
Ci suuf rek lay mujj.
Nee na te jom nekku fa, nee na ci suuf rek li mujj.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Sëriñ bi nee na Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax maam Cheikhul Xalifa jiital bi himmatin aw bi xaalin.
Xaaza.
Xaasa mu ni nag loolu li ko làq lépp nag tarbiyatan.
Ni'mal murabbi.
Mu ni nag ni'ma al murabbi muribul xaqi yardaahu, te mooy suñu boroom radiyallahu taala anhu. Mu ni ñooñ tariixa bi.
Cheikh.
Cheikhu Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Loolu la sosi tariqaam.
Nee na loolu la sose tariqaam bii di tariqatu tijaaniyatu.
لقد اهتم الرجال من المشايخ الصوفية بالتربية الروحية بشكل كبير، حيث يرون أن تهذيب النفس وتزكيتها هو طريقهم إلى معرفة الحق والوصول إلى مقامات السالكين. كما يهدف هذا النوع من التربية بشقيها، التربية بالحال والتربية بالهمة، إلى تهذيب النفس وتطهيرها من الرذائل وتحليتها بالفضائل. أيها الجمع المبارك، تعتبر التربية بالحال والتربية بالهمة متكاملتين في طريقة التجانية، حيث يتم التزكيس على كلتيهما لتحقيق الهدف الأسمى، وهو التقرب من الله والوصول إلى معرفته. فالتربية بالحال تتمثل في تأثير إيجابيا على المحيطين بالشيخ المربي، في أن يكون الشيخ قلبا وقالبا نموذجا حيا للقيم الروحية والسلوكية والعملية، بمعنى أن المريد السالك يتلقى التوجيه والإرشاد الظاهري والباطني من خلال المواجيد التي والواردات التي تغشاه وتنزل عليه من الله تعالى دون مجهود أو كلفة منه، فهو يتلقى سائرا على الطريق ملازما لشيخه الفيض الإلهية والتوفيق الربانية. هذا نتيجة تأثره بحال شيخه القدوة في حاله ومقاله وأفعاله. وأما التربية بالهمة فتعني أن المريد السالك يسلك مسلك ويتبع إشارات الشيخ المسلك عن طريق المجاهدة والرياضة واتباع الآداب وقراءة الأوراد والأذكار وقراءة القرآن الكريم ونوافل الخير التي يكلفه شيخه إياه ومرشده الروحي، فهو يسير ملتزما على هذا الطريق بمجهوده الشيخ الشخصي. فالحال هو ما ينزل على القلب من الله بلا كلفة، بينما الهمة هي ما يكلف هو به السالك نفسه من الرياضيات والمجاهدات لتزكية النفس واقترابه من الله. والحال يناسب أهل التقدم، فالهمة هي للمبتدئين وطالب السلوك. وقد جمع وتبنى مؤسس الطريقة الأحمدية التجانية كلتي التربيتين، التربية بالهمة والتربية بالحال. والهدف في ذلك الوصول إلى مقام الإحسان الذي هو مقام المعرفة الكاملة بالله تعالى، ومقام الإحسان هو مقام تحقيق العبودية الكاملة لله تعالى التي عبر عنها الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وفي هذا المقام يتحقق العبد بجميع الفضائل الأخلاقية ويتطهر من جميع الرذائل الأخلاقية، فيكتسب محبة الخالق الذي يتفضل عليه بإفاضة رحمة الخاصة عليه، وهي كمال المعرفة بالله تعالى. هذا هو الهدف في جميع الطرق الصوفية، وهو الهدف أيضا في طريقة التجانية. ولذا قال مولانا الشيخ العارف بالله الولي الأكبر والخليفة الأشهر أبو بكر رضي الله عنه، مشيرا إلى جمع النوع من التربية بالهمة والتربية بالحال عند شيخنا أحمد التجاني، نفعنا الله ببركاته، بهمة أو بحال حاز تربية نعم المربي مربي الحق يرضاه. أيها الجمع الكريم، فلنعلم أن المدار في طريقتنا هذه التجانية هو التقيد بالشريعة المطهرة والسنة الشريفة ظاهرا وباطنا، وهي طريقة الشكر والفرح بالمنعم سبحانه والنظر في أحوال القلب وما يصلحه وما يفسده، لا على التضييق على النفس والتقشف والاستخشان في المأكل والملبس والمسكن عليه وعليه. لا لا. قال جدنا أبو بكر رضي الله عنه في وصف أحوال أهل هذه الطريقة من الاعتدال بدليل الآية الكريمة: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. فقال رضي الله عنه: فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حسن وتزيين. وأختم كلمتي بالشكر والامتنان للجميع على حسن الحضور، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Tabaarakallah.
Maanaa ñu ngi tënk rek.
Sëriñ bi mu ni maana li mu doon wax ci langue arab, mu ni xanaa tënk rek.
Ci suñu dundin ci wàllu tariqa bi.
Nee na li mu doon wax lépp dafa mu ni mu nekk sunu dundin ci wàllu tariqatu tijaaniyatu.
Ak ngëneel ya ci aju.
Nee na ak ngëneel ya nga xam ni moo ci aju.
Dañuy wax diggante tarbiya himma ak tarbiya xaal.
Nee na dañuy wax ci diggante tarbiya al himma ak tarbiya al xaal.
Bu himma saxul.
Nee na bu tarbiya himma saxul.
Xaal du mën a ñëw.
Nee na tarbiyatu al xaal du mën a ñëw.
Am sa njaboot, sa mbokku pas-pas.
Sëriñ bi nee na mu di ko misaal, mu ni am sa mbokku pas-pas.
Comme ni ñu ànd ak yéen di ko bokk.
Nee na comme nii ñu àndee ak yéen di ko bokk lépp.
Ci wàllu xew-xew yi.
Nee na ci wàllu xew-xew yi.
Fu ngeen yëg ni kër gi soxla na.
Nee na fu ngeen yëg ni kër gi soxla na.
Ngeen taxaw ca loola.
Nee na ngeen jóg taxaw temm ca loola.
Dang-dang.
Nee na ànd ak dang-dang.
Guddi.
Guddi.
Suba.
Suba ak ngoon.
Lu war la.
Mu ni loolu lu war la.
Ci wàllu tariqa bi.
Ci wàllu tariqatu tijaaniyatu bi ñu nekk.
Ndax ñi ñu Yàlla booleel.
Nee na ndax ñi ñu Yàlla booleel.
Ci wàllu tarbiya.
Nee na ci wàllu tarbiya.
Li nga bëgg lépp.
Nee na li nga bëgg lépp.
Ci tarbiya nga ko mën.
Nee na ci tarbiya nga ko mën a amee.
Fonk sa diine.
Nee na fonk sa diine d'abord.
Ndax moo ci jiitu.
Ndax fonk sa diine moo jiitu ci lépp loo mën a gis.
Boo dégloo Seydi El Hadj Malick.
Nee na boo dégloo sunu maam, maam Cheikhul Hadj Malick Sy radiyallahu anhu.
La mu waxoon wasiqtu.
Nee na la mu waxoon wasixtu.
Billahi.
Wasixtu billahi.
Wa bil Wa bin nabiyil Mustafa.
wa bil kitaabi. Wa bi nabiyil Mustafa al awaabi.
Loolu Seydi El Hadj Malick.
Nee na loolu la maam Cheikhul Hadj Malick Sy waxoon, wasixtu billahi wa bi nabi wa bil kitaabi wa bi nabiyil Mustafa al awaabi.
Yàlla.
Mu ni Yàlla.
Li tax mu binduñu.
Nee na Yàlla li tax mu binduñu.
Jaamu ko rek.
Nee na Yàlla li tax mu binduñu mooy ñun ñu jaamu ko rek, ñun jaam yi.
Soxlawul leneen ci ñun.
Nee na Yàlla soxlawul leneen ci ñun lu dul ñu jaamu ko.
Bi ci des.
Nee na li ci des.
Mooy nga nangu wéetal Yàlla.
Nee na yow jaam bi nga nangoo wéetal Yàlla sa borom tabaaraka wa taala.
Bi muy woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na Yàlla bi muy woolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Cër yi mu am ci moom bare na.
Nee na cër yi mu am ci moom bari na.
Waaye bi ko ci dàqal.
Waaye nee na bi ko ci dàqal mu woo ko.
Subhaana alladi asra.
Nee na lam ko wax mooy subhaana lasi asra.
Bi abdihi layla.
Nee na baat ba mu utilisé mooy bi abdihi laylan.
Ndax cëru jaam ba la jël.
Nee na cëru jaam ba la jël foofu utilisé ko digganteem ak boromam moom, digganteem ak Seydina Muhammad moom Yàlla.
Neewu ko bi nabi yi.
Neewu ko moom yónni moom Yàlla bi muy woo Seydina Muhammad neewu ko bi nabiyihi.
Wala bi rasulihi.
Nee na waxu ko bi rasulihi. Nee na li mu ko wax rek bi abdihi, sama jaam bi.
Moo tax Seydi Hadj Malick.
Nee na moo tax maam Cheikhul Hadj Malick Sy radiyallahu anhu.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom maam Cheikhul Hadj Malick Sy radiyallahu anhu.
Wasiqtu billahi.
Nee na la mu ñaan wax ni wasixtu billahi wa bil kitaabi.
Mooy téere Yàlla.
Nga xam ni la muy dëgërloo yépp moom maam Cheikhul Hadj Malick digganteem ak boroomam mooy téere Yàlla bi.
Li la Alquran indi digal la ko.
Nee na li la Alquran indil digal la ko.
Yonent jaar ci seen sallallahu alayhi wa
Nee na mu jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Nga topp ko nam la ko waxe.
Nee na nga topp ko na mu la ko waxee.
Wala.
Nee na wala.
Nga teg ko fële.
Nga teg ko fële. Nekk yow ca la la neex.
Kooku moom.
Nee na bu boobaa kooku moom.
Fa muy lu mu jàng rek.
Nee na lu mu jàng rek.
Alquran mi ngi koy rëbb.
Nee na kooku de lu mu jàng rek Alquran mu ngi koy rëbbu.
Wasiqtu billahi.
Mu ni nag maam Seex Alxaaji Maalik nag ñaanam gu réy googule mu wakkilu wéeru wasixtu billahi wa bil kitaabi wa bin mu teg ca nag xataf ca wa bi nabiyil Mustafa al awaabi.
Sopp yonent Yàlla Muhammad.
Sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallama.
Ak jëfe sunna.
Ak jëfe nag sunnaam moom maam Seex Alxaaji Maalik.
Loolu la woo boppam.
Moom maam Seex Alxaaji Maalik loolu ci la woo boppam.
Ci la woo ñi mu am ñëpp.
Ci la woo it ñi mu am ñëpp moom maam Seex Alxaaji Maalik.
Te am na loo xam ni su bu jiituwul.
Te nee na am na loo xam ni bu jiituwul.
Ba toog.
Ba toog.
Leneen du ñëw.
Nee na leneen lu ñëw.
Du am fu mu Kon fa tabaarakallah.
Du am fu mu toog. Nee na kon fa tabaarakallahu.
Tariix bi li mu laaj.
Mu ni tariixa bi li mu laaj.
Mooy tënku.
Nee na mooy tënku. Waaw.
Doo moom sa bopp.
Nee na tariixa bi Boo ci xasee nekk ba tënku ci tënku gi nga xam ne moom la ñu wax, nee na dootoo moom sa bopp mukk.
Lu la neex rek.
Nee na pour lu la neex rek nga dugg ca wala lu neex nga def ko.
Lu bari jamono mën na la ko may.
Nee na lu bari jamono mën na la koo may.
Ci wàllu jamono.
Nee na ci wàllu def defu jamono.
Loolu jamono la laaj.
Loolu jamono moom la laaj moom bu la neexee.
Waaye li nga engagé wu.
Waaye li nga xam ne yaa ci engagé wu nag.
Te lii nekk règle bi.
Nee na te lii nekk règle bi.
Ñu jox la charte.
Ñu jox la ay charte yoo xam ne te ngay tënku.
Te muy dëgg ci yow.
Nee na te nga tëggu ca muy dëggu ci yow.
Ñu jox la ko.
Ñu jox la ko.
Nga teggi ko.
Nee na nga teggi loola.
Nekk ca leneen.
Nee na nekk ca leneen.
Yaa ca des.
Nee na yow de yaa ca des de.
Waaye ñu ngi ko seqal.
Waaye ña ngi ko séqal. Nee na dem nañ bu yàgg desatuñ cee geew.
Kon fa tabarakallah.
Nee na sëriñ bi nee na kon fa tabarakallahu sartu tariqati li tariqati laa li cheikhi.
Kon fa tabarakallah.
Mu ni kon fa tabarakallahu.
Muy loo xam ni.
Nee na muy loo xam ni si.
Day defar ruux.
Nee na tarixa bi dafay loo xam ne day defar ruux doomu aadama.
Mag ñu baax ñu Yàlla boole.
Nee na mag ñu baax ñi ñu Yàlla booleel ñépp.
Ci loolu lañu sóobu woon.
Nee na ci loolu la ñu sóobu woon pour mën a defar seen ruux.
Ci loolu lañu sóoboon seen njaboot.
Ci loolu it la ñu sóoboon seeni njaboot.
Muy loo xam ni.
Nee na muy loo xam ni.
Lu Yàlla gërëm la.
Lu Yàlla gërëm suñu borom tabaraka wa taala la.
Mu jaar ci yonent Yàlla Muhammad.
Mu jaar ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jaar ci
Mu wàccee ko ci Cheikhuna Ahmad Tidiane Sharif Fatimi radiyallahu taala anhu.
Ba agsi.
Nee na ba mu agsi nag fii mu agsi ci maam Cheikhul Hadj Malick Sy ak tey ji fi mu yegg si tey ci kër Seydi Hadj Malick.
Kon fa tabarakallahu.
Sëriñ bi nee na kon loolu yëpp fa tabarakallahu muy tarixatu tijaani yëpp boobu.
Ci taxawaay yi ngeen taxawee.
Nee na njaboot gi ci taxawaay yi nga xam ni yéen moom ngeen di taxawee.
Ci xadaratu jumaa yi.
Nee na ci xadar yi nga xam ni mooy xadaratul jumaa yi.
Ci wadifa bi.
Nee na ci mbalaanu wadifa yi.
Ci alquran bi.
Nee na ci jàng alquranul karim yi.
Ci roy sunna si yonent Yàlla Muhammad.
Nee na ci roy sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci sopp.
Nee na ci sopp ko nag encore boole ca.
Ak ci nawaafilil xayr yi.
Nee na ci ak nawaafilil xayraat yi nga xam ni yéen a ngi koy def muy ndollente yiw yi nga xam ni moom ngeen di wuti di ko ci dolli.
Fa tabarakallahu.
Sëriñ bi nee na loolu yëpp fa tabarakallahu.
Mooy li am njëriñ.
Nee na loolu yi mooy li am njariñ ci doomu aadama bi pour nga defar mën a defar sa ruux ba mu mën a àgg fa mu mën a àgg.
Ndax ci seen baax ñoom mag ñi.
Nee na ndax ci seen mbaax ñoom mag ñi.
Wala ñooñ tariqa bi.
Wala ñooñ tariqatu tijaaniya bi.
Bu doon seen sago.
Nee na ñoom day bu deen soon sago.
Fu ñu nekk rek.
Nee na fu ñu nekk rek.
Seen njaboot nekk ak
Seen njaboot nekk ak ñoom ca boobale xal.
Ci kaw.
Nee na ci kaw nag.
Tarbiya bi.
Tarbiya bi.
Nangul nga leen ko.
Nga nangul nga leen ko yow njaboot bi.
Ba mu dëggu ci yow.
Ba mu dëggu ci yow.
Bu xaal bi di ñëw.
Nee na bu xaal bi dee ñëw. Nee na doo ko sax yëg. Waaw. Kon taalibe bi il faut que mu nangu tarbiya.
Bi himma.
Bi himmatin.
Moo tax Seydi Sëñ Babacar
Nee na moo tax Seexul Xalifa jiital himma te mooy joxe yitte effort.
Fonk sa diine.
Nee na Sëriñ Babacar Sy fonk sa diine.
Man himma bi.
Nee na himma bi.
Bala ngay wax waxu tariqa.
Nee na balaa ngay wax waxu tarixa.
Fonkal sa diine.
Nee na fonkal sa diine d'abord.
Sa julli juróom.
Nee na sa julli juróom.
Sa laabu ndox.
Sa laabu ndox.
Sa ferlu.
Sa ferlu.
Ba ba ngay jàpp.
Nee na ba ba ngay jàpp.
Mun la na nga fonk di julli ci jàkk.
Mu ni la na nga fonk di julli ji ca jàkka ja.
Ndax kuy jullee ca jàkka ji doo julli lu dul waxtu, waxtu rek ngay.
Nee na kuy jullee ca jàkka ja doo julli lu dul waxtu. Waxtu rek nga julli.
Waaye nga tëdd ci sa kaw lal.
Nee na waaye nga tëdd ci sa kaw lal.
Nga dégg baatu woote.
Nee na nga dégg baatu woote te mooy baatu noddu.
Hayya ala salaa.
Nee na nga dégg baatu hayya ala salaax.
Hayya ala falaax.
Nee na nga dégg hayya ala falaax. Waaw. Baye Idda Seck, Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour ak Serigne Moustapha nee na ñu ngi lay nuyu, nee na ñu ngi lay yewwi ndax toogaay bu yàgg bi. Nee na ñu ngi li bëgge sa jotaay lool fa tabarakallahu.
Ku xool ci moom mii.
Nee na Serigne Cheikh nee na ku xool ci Baye Idda mii.
Xam nga tarbiya himma.
Gis nga lim doon wax, nee na xam nga tarbiya himma.
Bu saxee ci yow.
Nee na bu saxee ci yow.
Bu
Nee na bu xaal bi dee dugg.
Ak lu mu la mën a fekkee.
Ak lum la mën a fekkee.
Sa yoon nekkul ca.
Nee na sa yoon nekkul ca loolee.
Góor gi màggat naag.
Nee na góor gi màggat naag.
Kii xanaa xamul nangam nangam.
Kii moom xanaa xamul léegi mënatul ak nangam nangam ak.
Mu ngi dund ci xaal.
Nee na moom góor ga ma ngay dund ca xaal boo xam ne yow yëgu ko, waaye moom yëg na xaal ba muy dund moom.
Ndax bu xasee nekk ci tarbiya himma.
Nee na ndax bu xasee ba nekk ci tarbiyatul himma.
Comme li ma leen doon junj léegi.
Nee na comme li mu doon junj léegi moom sëriñ bi.
Fonk sa diine.
Nee na fonk sa diine.
Fonk sa tariqa.
Fonk sa tariqa.
Waaye nga sax ca charte ya.
Waaye nga sax nag ca charte ya nag.
Dafa am règle.
Ndax dafa am ay règles yu ñu lay ay règles yoo xam ne moom lañ ciy tënk, moom lañ lay tënk nee na.
Lu nekk mën nga ko soppi.
Nee na lu nekk mën nga koo soppi.
Di la ko jamono.
De di ko jéem a niru niru lu jamono.
Waaye li nga xas ba engagé.
Waaye nee na li nga xas ba engagé nag.
Ci tariqa bi.
Nee na ci tarixa bi.
Noonu ñu la ko joxe.
Nee na noonu ñu la ko joxe. Nee na dara mënu ko soppi ba jamono mënu ko soppi.
Ndax alquran la.
Nee na ndax alquran la.
Alquran du soppiku.
Te alquran du soppi ko mukk.
Ba yowmal qiyaama.
Nee na ba yowmal xiyaam.
Xadiisu yonent Sallallahu alayhi wa Soppiku.
Nee na xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na du soppi ko mukk.
Ba yowmal Te ñooñu.
Nee na ba yowmal xiyaamati. Nee na te ñooñu nag.
Yooyu ñoo tënk tariqa.
Nee na te ñooyu loolu moo tënk tarixa bi.
Mënoo ci nekk nag.
Nee na mënoo cee nekk nag ba pare.
Nañu la ko digale.
Nee na nañu la ko digale. Defoo ko.
Na mu la neexee.
Na mu la neexee.
Noonu nga koy defe.
Nee na noonu nga koy defee yow.
Def ni yaa ci nekk.
Defal yaa ci nekk.
Nekk goo ci Nañu fexe ba nekk ci nag.
Nee na nekk goo ca de. Nee na nag sëriñ bi nee na nañu fexe nag ba nekk ci ni ko seeni borom bëggee, te ñun bañ ko fa bañ cee nekkee ñun ni ñu ko bëggee ñun.
Fa tabarakallahu.
Nee na fa tabarakallahu.
Muy tariqa boo xam ni.
Nee na muy tarixa boo xam ni.
Loolu moo ko tax a jóg.
Nee na loolu moo ko tax a jóg. Te mooy tarbiya doomu aadama.
Tarbiya doomu aadama.
Tarbiya doomu aadama.
Ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla.
Ci nangoo liggéey.
Tarbiya doomu aadama ci nangoo liggéey.
Ci joxe xorma.
Tarbiya doomu aadama ci joxe xorma.
Ak ci def la ngay nit.
Tarbiya doomu aadama ci def la yow doomu aadama mi ngay nit piir.
Ndax Yàlla boroom xel yi la.
Nee na ndax Yàlla buy wax borom xel yi lay waxal.
Nit ñi lay waxal.
Nee na nit ñi lay waxal.
Te itam di bañ lool nag tariqa bi.
Sëriñ bi nee na tey tamit nag di bañ lool tarixa bi.
Ni ko ñenn ñi jàppe.
Nee na ni ko ñenn ñi jàppe.
Mu mel ni bay wuti Yàlla rek.
Nee na mu mel ni booy wuti Yàlla.
Da nga war a sol yu fënd.
Nee na da nga war a sol yu pënd pënd.
Wala di ñagasal.
Nee na wala di ñagasal.
Ñu ni yow nit Yàlla nga.
Nee na pour nee na sol loo xam ne lu fënd ak lu poussière rek pour nee na pour yëg nee na ñu ne ah kii de mooy leen ko nitu Yàlla la ndax gis ngeen ko li muy sol.
Ku ko fekk ku ko gis moog Yàlla.
Nee na kii ku ko fekk moog Yàlla ñooy fanaan wala ñooy yendu.
Ndax ya muy sol.
Nee na ndax yu yëre ya muy sol yu poussière yooyele.
Mel ni ku xaw a dumóoyu àddina.
Nee na mel ni ku xaw a dumóoyu àdduna.
Di ñagasal.
Di ñagas ñagasal affaire yi.
Tarixa bi nekkul ci.
Nee na sëriñ bi nee na tariixa bi nekkul ci loolu de.
Boo jëlee néegu ñax dëkk ci.
Nee na sëriñ bi nee na boo jëlee néegu ñax nga dëkk ca.
Di sore sorelu Yàlla.
Nee na di sori sori lu Yàlla.
Tarixa bi li ko gënal.
Tariixa bi moom li ko gënal.
Mooy nga dëkk ci ay gratte-ciel.
Nee na nga dëkk ci ay gratte-ciel.
Di jege sa
Nee na di man di jege sa borom Mawlaana tabaraka wa taala.
Ñun
Nee na ñun noonu la ñu àndee ak sunuy sëriñ.
Ak Cheikh Ahmed Tidiane.
Ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Fatimi radiyallahu anhu.
Waaye du sol yu fënd.
Nee na waaye du sol yu fënd de.
Di lekk lu naqari.
Nee na di lekk lu naqari rek de.
Déedéet, yooyu taxul.
Déedéet, nee na loolu taxul.
Wala tansa nasibaka.
Nee na alquran nee na wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka.
Li bon.
Nee na li bon nag.
Wala tabghi fasad.
Nee na wala tabqil fasada fil ardi. Waaw, nee na li bon mooy yàq. Waaye nee na daal nekk ca la nga war a nekk. Bu jotee nga nekk ca def ko. Bu sañse jotee nga sañse. Bu lekk lu baax jotee nga lekk lu baax. Nee na bañ a yàq.
Lay sa cër ci àdduna.
Nee na lay sa cër ci àdduna.
Te Yàlla defal la ko.
Te Yàlla defal la ko.
Def ci lu baax.
Def ci lu baax. Sedd ci ëllëg nag.
Fa tabarakallahu.
Sëriñ bi nee na fa tabarakallahu.
Mooy li nga xam ni.
Nee na mooy li nga xam ni.
Suñu maam Cheikh Ahmed sëñ Babacar mi ngi koy melal.
Nee na maam Cheikhul Xalifa radiyallahu anhu mu ngi koy melal.
Fala tara ahadan.
Nee na ci waxam jooje mu wax ni fala tara ahadan min ahlihi abadan Ila wasimahu fi xusnin wa tazyin.
أهلي أبدا إلا وسيماه في حسن وتزيين.
خلفان قطب الوجود الذي أتى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
Loxo ca kaw, فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسيماه في حسن وتزيين.
خلفان قطب الوجود الذي أتى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
Loxo ca kaw, هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبول وأهل الضعف
والنون.
هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبول وأهل الضعف Mu ni الحمد لله
والنون. لما حسن
كرما هذه المآثر في سر Loxo ca kaw, فمنيتي صاحي
ومحزون. فاقت في
طريقتنا فهي المنية فيها
هذاك المأمون.
Mu ni تقبل الله دعوتنا، تقبل الله
رب الناس رب الناس
دعوتنا مما نحب به Loxo ca kaw, بجاه ياسين،
بجاه ياسين. بجاه ياسين.
ولكي إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي. Góor gee taaru waa ndagit bu leen ko nas nasal, bu leen jàngit ba ca kanam ngeen lem. إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي. Góor gee baax, góor gi ne bu leen ko nas nasal, bu leen jàngit ba ca kanam ngeen lem. إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإلهي. Góor gee taaru. Mu ni فلا ترى أحدا ci waa kër Cheikh abadan lu dul kanam yaa day leer ñu sañse wa tazini.
فمن ذا الذي يأوي إليه ولم ينال بسعد من الدارين لو هو ضاجع.
يا منقذا إني غريق الوفاء.
فمن ذا الذي يأوي إليه ولم ينل بسعد من الدارين لو ضاجع. تكل بالأعلاق حين سلوكي وتذيل أطراف المطارف واسع، وترفيل رحب المعيشة خالدا ويعلو فوق المستمع وهو بارع. Sëriñ Babacar Sy nee na فمن ذاق أريا لا يكاد يمج منايلو لا تنقضي تي مرابع. والإملا فذاك المصطفى الحب جده رسول هدى بالحشر بالكل شافع. شيخنا التجاني فمن يقظة يأتي له عن ميامي بيانا فذاك الفضل والفصل رافع. فالقنا بالورد تلقين صدقه وأورثه جمعا ألا وهو جامع. شيخنا التجاني لقد ترك الكمال لما بدا له شيخ مرب وجد كامل وهو التابع، فمن ذا الذي يأوي إليه ولم ينال بسعد من الدارين لو هو ضاجع.
تماوج
يا منقذا إني غريق وفازع.
Sëriñ bi nee na jërëjëf, fa tabaarakallahu.
Ni rek nañu gën a taxaw tem.
Nee na di wax rek ni ñu gën a taxaw temm ci sunu tariixa bi, waaw.
Coow li bari na lool.
Sëriñ bi nee na coow li bari na lool.
Waaye li ñu am.
Waaye lu ñu am.
Li ñu am ci tariixa.
Li ñu am ci tariixa bi. Nee na du caaxaan de.
Bokk na rek léegi.
Nee na bokk na rek léegi.
Fala tara ahadan.
Nee na li mu doon wax léegi te xaji du yëkkati, fala tara ahadan.
Min ahlihi abadan.
Nee na min ahlihi abadan.
Illa wasimaahu.
Nee na bu boobaa nag illa wasimahu.
Fi xusnin.
Nee na la ñuy gis ci ñoom fii xusnin.
Mooy rafet.
Nee na mooy rafet.
Wa tazyini.
Wa tazyiini.
Ak yanj.
Nee na akub yanji te mooy taar bu rafet lool.
Kon fa tabarakallah.
Nee na kon fa tabarakallahu.
Mu teg ci humul kiram.
Nee na Seyxul Xalifa teg humul kiraamu. Nee na ñooñu mu doon wax humul kiraamu.
Ñooñ tariqa bi.
Ñooñ tariixa boobu.
Humul kiram.
Humul kiraamu.
Asxaabu rasul.
Nee na ñoom day asxaabu rasuli.
Arbaabul qabul.
Nee na yemuñ ci de, ñooy arbaabul qabuuli.
Ahlu diafi wa nuun.
Nee na te ahlu dixfi, waaye mu giñ ko nag woon nuuni.
Bés bu nekk maa ngi koy junj xale yi.
Nee na sëriñ bi nee na bis bu nekk loolu mi ngi koy junju xale yi.
Yàlla dafa wax ci alquran.
Nee na Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala dafa wax ci alquranul karim.
Yaa ayuha nnaasu.
Yaa ayuha nnaasu.
Inna xalaqnaakum.
Inna xalaqnaakum.
Min dakarin wa unthan.
Min dakarin wa unsan.
Wa jaalnaakum shuuban wa qabaila.
Wa jacalnaakum shuxuuban wa qabaila.
Li taarafu.
Li taarafu.
Inna akramakum.
Inna akramakum.
Inda Allahi.
Inda Allahi atqaakum.
Loolu rek mooy ñor.
Nee na Yàlla nee na li ko ñor ci li mu wax yépp, yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsan, nga xam ne Yàlla ñépp mi ngi leen bind ci diggante góor ak jigéen, nga xam ni li mu bëgg lépp pour ñoom ñu xamante, waaye la ci ëpp doole nee na nag inna akramakum inda Allahi atqaakum.
Ki gën a tedd ci
Nee na ki gën a tedd ci yéen.
Mooy ki taqoo ragal ma man.
Nee na man Yàlla mooy ki taqoo ragal ma man Yàlla.
Cheikh Seydi Aboubacar jóg rek.
Nee na maam Cheikhul Xalifa Aboubacar Sy jóg rek moom.
Ci waa tariqa bi.
Ci waa tariixa bi. Ne ñoom day Humul kiraamu.
humul kiram. Asxaabu rasul.
Nee na asxaabu rasuli.
Arbaabul qabul.
Arbaabul qabuuli.
Ahlu diaf.
Ahlu dixfi wa nuuni.
Loolu cër.
Nee na loolu nag cëru suñu borom tabaraka wa taala la.
Waaw, ndax da ngay wane ni rek.
Mu ni ndax yow da ngay wane rek ni.
Ci tariqa bi laa bokk.
Ci tariixa bi laa bokk.
Doo dem ci géew.
Nee na doo dem toog ci géewu wasifa yi.
Doo dem ci xadara yi.
Nee na doo dem ci xadaratul jumaa yi.
Boo wéetee sa kër doo ko def.
Nee na ba boo wéetee sa biir kër sax doo wasifa, doo def xadaratul jumaa.
Pare bu bokk ci loola.
Nee na ba pare bëgg bokk ca loolee nag. Nee na mënul nekk. Sama moo wax ne bil xadaratayni.
Maa la sopp.
Nee na maa la sopp.
Maa la bëgg.
Maa la bëgg.
Maa la gëm.
Maa la gëm.
Maa la wóolu.
Maa la wóolu.
Waaye yem ca kese.
Nee na waaye yem ca kese.
La ko may.
Nee na amul dara loo cay mën a jëlee.
Looloo koy Laazim.
Nee na loo koy may. Nee na laazim.
Lawazimahu.
Lawazimahu. Tekki fii li talibiha.
Min al manafi.
Min al manafixi fi dunya wa uxraahu.
Kon fa tabarakallah.
Sëriñ bi nee na kon fa tabaarakallaahu.
Ñu gën a taxawaat bu baax.
Sëriñ bi nee na nañu gën a taxawaat bu baax a baax a baax.
Xam ni kenn xamul.
Nee na xam ni kenn xamul.
Te kuy wut.
Te nee na kuy wut nag.
Te xamaguloo ndax matal nga wala mataloo.
Te xamaguloo ndax matal nga wala mataguloo.
Wala li nga am lu baax la wala baaxul.
Nee na wala li nga am lu baax la wala baaxul.
Nga gën a sonne sa wut.
Nee na na nga gën a sonne sa wut.
Ngir Yàlla.
Nee na ngir Yàlla.
Yërëm la.
Yërëm la.
Ñeewant la.
Ñeewant la.
Ba li nga am.
Ba li nga am.
Bu nekkul na mu war a mel.
Nee na bu nekkul melul na mu war a mel.
Fekk sonnoon nga.
Fekk yow sonnoon nga.
Waaye noonu la ko
Nee na waaye noonu nag nga koy mën a tuddee.
Ci mbaaxam.
Ci mbaaxam moom Yàlla. Mu yërëm la, mën laa jox la nga bëgg. Sëriñ bi nee na kon fa tabaarakallaahu.
Ñu ngi dellu di nuyu kilifa yi.
Sëriñ bi daal nee na mi ngi delluwaat di nuyuwaat kilifa ba yépp fa tabaarakallaahu.
Di leen ziyaara ci guddi.
Nee na di delluwaat di ziyaare kilifa yépp ci guddi gu tedd gii.
Di leen ndokkeel ci li ñu bokk.
Nee na nag di leen ndokkeel ci li ñu bokk ñun ñëpp.
Di ñaan na ko góor ga ñaane.
Nee na di ñaan na ko góor ga ñaanee.
Tënk ca la mu tënk.
Tënk ca la mu tënk.
Ni Tiwaawoon.
Ne Tiwaawan.
Gàmmu Tiwaawoon.
Gàmmu Tiwaawan.
Gàmmu Seydi Hadj.
Gàmmu maam Cheikhul Hadj Malick Sy la radiyallahu anhu la.
Gàmmu Ndar moom.
Nee na waaye gàmmu Ndar nag moom. Nee na sëriñ Babacar Sy nee na gàmmu Ndar moom sama gàmmu la man Babacar Sy.
Dogu la mu ca dogu.
Nee na sëriñ Babacar Sy dogu la mu ca dogu.
La mu ca dige nag.
La mu ca dige nag.
Ku Yàlla indi ci jotaay bi.
Ku Yàlla indi ci jotaay bi.
Yàlla na ci Yàlla
Yàlla na la ca Yàlla boole. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Tabarakallahu.
Nee na fa tabarakallahu.
Di joxaat kàddu gi sëriñ.
Ah, sëriñ bi nee na xanaa di joxaat kàddu gi Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin rek.
Di ko ñaanal Yàlla.
Nee na nag di delluwaat di ko ñaanal Yàlla.
Mbokk mi waxee léegi.
Nee na ni ko mbokk mi waxee léegi muy Xaji Moustapha Ka.
Mooy suñu bunt.
Ne moom si Mouhamadul Moustapha Sy mooy sunu buntu.
Ndax moom ngeen ñu booleel.
Nee na ndax moom ngeen ñu boole moom sëriñ Moustapha Sy.
Ci ndigalal xalifa bi lay wéy.
Ci ndigalal xalifa bi rek lay wéyee.
Ci ndigalal baayam la nekk.
Nee na ci ndigalal baayam rek ci la nekk.
Ci ay ndigalal magam la nekk.
Li mu nekk yépp ci ay ndigalal magam rek ci la nekk. Taaru na lool.
Yàlla ak seen taxawaay.
Nee na te Yàlla ak seen taxawaay rek moo tax.
Kon yal na Yàlla wuutu ñu.
Kon nag sëriñ bi nee na yàlla na Yàlla wuutuñu ci yéen, fayal ñu leen.
Ci barke ki ñu bokk sopp ñun ñëpp.
Ci barke ki nga xam ni moom la ñu bokk sopp ko ñun ñëpp.
Seydi Aboubacar.
Muy Seex Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu.
Waykat yi daan nañu faral di
Nee na waykat yi nag daan nañ faral di way.
Képp ku yaakaar ni dina wuut kanamam.
Képp ko yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamuloo mbay si, xamuloo it la nga ngoy. Kon nee na Duudu.
Yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam.
Waaw.
Xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo it la nga ngoy.
Waaw.
Nanu gëm topp ci mbay, sàmmi waxam, roy ci jëfam, te ñu bañ a geesu leneen, muñ nattu yeeg coono yi tey. Ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo it la nga may.
Waaw, ku fi yaakaar ni gannaaw bay dana wuute kanamam.
Aha.
Xamuloo Yàlla, xamoo may si, xamoo it la nga may.
Waaw, charte yi moo di juróomam ya mu daan bank loxoom di ca wax luy dayo coono gayi li an ci di wey, te ñu bañ a soppi te bañ a toxu te ne yi ku ci ngoy. Ku gisul Malik nga gis Malik, ëllëg daa amulay.
Ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam.
Aha.
Xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo it la ngoy.
Waaw, góor gi noon diine ji seetal jox na xaat Yàlla cëram.
Waaw.
Ba mu noon Adama man diina ji seddoo naa ko tey. Góor gi delloo tini ana ngoy tariqab cheikh muy cërëm ba ko maamam feeñu woon jox ko ko ak chartu yu doy. Góor gi delloo tini ak daayira ndax kuy dëkkandoo dellu di bu soppe nga war a xam dëkkandoo yey soppe mbay. Góor gi delloo tini ak métier njaboot dal di taxaw dundu baat ko duma yaa leen ko amee war na la tey. Mu ni ak yoonu Tiwaawan sa sëriñ dal di taxaw gis la kontaan nabi kontaan Yàlla kontaan jox la pay.
Waaw, ku fi yaakaar ni gannaaw bay dana wuute kanamam.
Ana soppay sëñ Babacar.
Xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo it la nga koy.
Ñëw leen ñu bañ a soppi te bañ a toxu te ne yi ku ci ngoy. Ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amulay.
Ñëw leen ñu bañ a soppi
te bañ a toxu te ne yi ku ci ngoy. Aha.
Ku gisul Malik gis Malik ëllëg daa amulay.
Ndar géej ñu bañ a soppi te bañ a toxu te ne yi ku ci ngoy. Ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa amulay.
Wala ñu bañ a soppi
te bañ a toxu
te ne lii ku ci ngoy.
Waaw.
Ku gisul Malik gis Malik ëllëg daa amulay.
Wallaay ñu bañ a soppi
te bañ a toxu ku ci ngoy.
te ne yi Ku gisul Malik nga gis Malik ëllëg daa
amulay.
خليل يا عجا وانزلا بالتواوني أنا صفي سيدي الحاج مالك.
Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Alxaaji Duudu, sëriñ bi nee na jërëjëf, nee na yàlla na Yàlla fay leen. Sëriñ bi nee na Yàlla bu ñaq yi niil. Sëriñ bi nee na Yàlla nañ ko sangoo kawsara te Yàlla na yeex. Nee na li ñuy sonnee di sàkku ngërëmal mag ñi, sëriñ bi nee na Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sëriñ Cheikh nee na sëriñ Moustapha nee na kontaan nañu, xolam sedd na, nee na xolam it dal na. Nee na xanaa mu joxaat la kàddu gi ginnaaw bu nuyoo sunu shérif bu tedd bii toog ci sunu biir di shérif Ibrahim ben Mouhamadul Kabir ben Salim, fa tabarakallahu, di ko ziyaara. Nee na sëriñ bi nee na di ko jox xormaam ak wàccuwaayam, te wàccuwaayam mooy wàccuwaayu maamam. Kon sëriñ Moustapha, sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mansour nee na kaddu yooyu daal la doon yëkkati. Nee na mi ngi lay delloowaat kaddu yi. Nee na di ko barkeeloo rek xanaa. Sëriñ Moustapha nee na waaw, nee na sëriñ Sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ Moussa, sëriñ Cheikh dafa jox ndigal sëriñ Moustapha, nee na ñu laajal Chérif hadiya maamam Cheikh Tidiane ñu jox ko ko, ndax ñëw na. Nee na sëriñ Moustapha nee na soppeem la, sunu soppe la, nee na xaritam la it, fa tabarakallahu. Sëriñ Moustapha nee na fekk na Chérif Ibrahim mii ci rawdu maamam, nee na lu kenn mësula am. Nee na sëriñ Moustapha nee na sëriñ Ibrahim mii defal na ko ko ca rawdu maamam ca Fès. Nee na dugal ko ca biir rawdu ba. Nee na ne ko yow, nee na dangaa bokk ci sunu famille, nee na kon doo toog ci biti di def sa siyaar, ci biir nga defee sa siyaar. Nee na daal di ñëw, nee na may leen loo xam ne ñoom ci Cheikhu Tidiane loo xam ne mosuñu ko am moom Serigne Moustapha. Nee na Serigne Moustapha nee na nag moo tax Serigne Ibrahima mii nee na sunu hadiya lañ koy wax, lañ koy jox.
Nee na ku ko Yàlla mën loo it tamit nag, nee na koskaas yi ñu nekk ci biir ñu laajal ko ku bu kenn xeeb dara, ñu jox ko hadiya maamam Seexu Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu.
Ay ca waay.
Xaaji Dudu, ñu laajal ko ci biir rek.
Ay ca, na ñëw, na ñëw, ay ca.
Tabarakallahu, ku ko man rek.
Moom kay.
Waaw.
Ñëpp.
De waxuma sarax de.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد